قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Moo tax nga gis ñi dee ci jihaad, suhadaaw yi, Yàlla daa wax ne ñoom laa taqulu li may yuqtalu fi sabilillahi amwaatan, bu leen leen wax ne dañoo faatu. Waxuma ngeen wax ko, waaye bu leen sax jortu seen xol, seen xel bu mu jortu ci ne ñoom dañoo faatu. Wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan, bu leen leen jàppe, bu leen ko jort ne faatu nañ. Ahyaun, ñi ngi dund. Moo tax fi ne buñ faatoo duñu leen defal dara, du may dañ leen dajale rek seeni cër, kenn leen sàng, yooyu yëpp dañu jekkee rek suul leen, ndax ñoom ñi ngi dund ba léegi. Te gis nga jóge nañ ci monde bi. Li ko waral mooy ruux ci boobu mooy loo xam ni boo xasee dugg sa jëmm ji dafay indaale ak set ak sell ak leer. Boo dee jaamu Yàlla nag yaa ngi koy gën a leeral, di ko gën a setal, di ko gën a dundal. Boo dee mooy Yàlla nag yaa ngi koy fay leer gi ci ne ba keroog muy dee ba seey moom, nga xam ne amatut, nga xam ne bakkan moo fa ne boo xam ni ay bànneexam rek la xam. Ruux googu nag bu dundee, bis bu fi jógee dañ koy nocci rek mu génne fii dem beneen place, mooy fi ñuy wax barsax, nga xam ne mooy aalam ba arwax ya ne. Foofu nag bu fa nekkee, Yonente bi alayhi salaam wax nañ juróomi étape yoo xam ne ruux yi fa la ñu ne. Am na ñoo xam ne ci nelaw la ñu ne, mooy jullit ñi nga xam ne tey seen daraja demewul noonu, buñ dee ci nelaw la ñu ne ba saa di taxaw. Am na ñoo xam ne duñ nelaw waaye mënuñoo jëflanteeg adduna bi, maanaam seen digg ak seen borom ci rek ca lañ ne, nga xam ne jaamu Yàlla gi nekkoon fii la ñuy continuer di jaamu Yàlla waaye xamuñu ci àdduna dara. Am ñoo xam ne danañ mën a jëflanteeg àdduna bi waaye ñenn ñu néew lañ ci mën a jëflanteel. Loolu lépp am na ay xadis yu ci rot, dinaa ko mos a indi benn bis incha allah ñu waxtaane ko. Waaye yonte bi da ne am na ñoo xam ni dañuy mel ne léegi ku ne ma addunya sijnul mu'min, ci kaso lañ nekkoon, ñu génn leen, ñu am liberté fu leen neex nekk fa ci kaw suuf, di xetle, di wax, di jëf, di feeñu ko leen neex mu gis leen. Maanaam nga xam ne yow ab kiiraay moo dox sa diggante, yow dañuy njëkkee muri la kiiraay bi nga jàkkaarloo ñoom, comme ni ngay jàkkaarloog télé bi ku nekk Amérique masala, noonu la mën a defal télé boo xam ne nga jàkkaarloo Sëñ Bàmba fa mu ne nga di ko gis, maanaam en direct, te dara du la ci ëmb, ngay wax ak moom muy wax ak yow. Yàlla moo gën a mat ab technologie gars yi. Kon li ma bëgg a wax mooy rek ci gàttal, Sëñ Tuubaa bu waxee ne ba keroog may faatu, déggin woowu rek nañ ko ci bàyyi xel, mooy Sëñ Tuubaa génn na àdduna si moom, yóbbu nañ ko fële ca Tuubaa, waaye jëmm ja ruuxam ko sell ga dëkki woon moom lañ denc fii ci Tuubaa. Ruux ga moom ilaa yawmi diin mi ngi nekk ci boy ca la neex Yàlla. Yal na Yàlla booleeg moom nag suñu ruux yi, Yàlla bu mu jóg fa moom ci daraja Sëñ Tuubaa. Moo tax nag waaye nag diiru mu nekk fii ci àdduna moom da wax ne ñaar yi du ma ci jóg: ibadati bi xidmati lil mawti, mooy jaamu gi may jaamu Yàlla boole koog di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam. Ñaar yooyu du ma ci jóg, ñoom laay boole ba keroog may génn àdduna. Wali yejut bi darki kulli fawti, mboole noo ma sa raw maa ngi lay ñaan nga may ma ma jot ko. Moo tax sëñ bi teg ci ne inna nihayat al ibadati hiya bidayatul xidma, fal ibadatu xidmatun wal aksu saxiix, li anna man ataa Allaha faqad ataa rasul, wa kanat xayatuhu almubaraka maxsuratan bayna haadayni alqutbayni alladayni yumathilaani safaahu wa marwatahu, xaytu kaana yasaa dahaban wa iyaaban. Mooy jaamu Yàlla mooy li Yàlla santaane nga di ko def. Loolu nag fu mu yem rek fa la xidma di tàmbalee. Xidma mooy liggéeyal yonente bi alayhi salaam. Liggéeyal yonente bi nag la ci jëkk mooy fexe ba melo wa yonente bi gërëm alayhi salaatu wasalaam. Ñaareel bi mooy fexe ba li yonente bi bëgg diineem ji nga sàmmal ko ko, tasaareel ko ko ba mu àgg fépp. Sëñ bi itam boo seetloo moom xidmaam ci anam gu bare bare la bokk. Li gën a fës nag ci li mu doon liggéeyal yonente bi alayhi salaam ci mbind la, ak jubbanti gi mu doon jubbanti nit ñi, ak sàmm gi mu doon sàmm lislaam ba ñëpp xam ko, jaboote gi mu jaboote mbooleem ku nekk ci biir lislaam, lépp loo xam ni gis ngeen sëñ Ibrahima Diop Masar yi li ko tax a jébbalu sëñ bi, xisa boobu moom ab lettre la bindoon yonente bi alayhi salaatu salaam ci ay bor yu ko toppoon.
Bi sëñ bi ñibbisee ba mu àggee rek, sëñ ba ci daal di koy jox lu tolloog bor yam amee woon. Moom 500 la amee woon ci jamono jooju, te mu jafe ko lool. Mu def ko ay bayit yoo xam ne da wax ne yonente bi, yow laa sédde 100, bëgg nga fayal ma ko. Beneen bi mu wax ko Seydina Abu Bakar, beneen Seydina Omar, beneen Seydina Ousmane, beneen Seydina Ali. Ginnaaw ba nag jamono yooyu mu dégg sëñ bi rek dem di ko nemmiku, far sëñ bi jox ko far limu lam amee woon ci bor ci xaalis. Mu jàpp ne nag moom ca la, te sëñ bi yëgu, maanaam yëgutoon mbirum leetar boobu ci la foofee nag. Loolu mooy sabab jébbaloom. Maanaam loolu da nga ciy dégg rek ne sëñ moom ci misaal lépp loo xam ne yonte bi maanaam war na yonte bi ci waxin wala lu mu war a def, sëñ bi moo ko taxawe ci jamonoom. Moo tax loolu mooy liggéeyal gi mu doon liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu itam da ci daa doxee pëste boo xam ne bu kawe kawe la. Gis nga dafa wax ne safiha man araada an yasrifani an xidmatil muxtaari baabil minani. Maanaam képp ko ma bëgg a jëlee ci liggéey bi may liggéeyal yonente bi, yow waxuma la maanaam nga mën ma cee jëlee sax, waaye sam xel ci man may kan daa neexul, damay kan nga andu sam xel. Ndax dara wax ne yaquudu nii li xidmatil muxtaari rajaauhu wa xubbuhu lil baari. Parce que bëgg gi ma bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yaakaar gi ma ko yaakaar moo ma sóob ci ma sóobu ci liggéeyal ko alayhi salaatu wasalaam. Danaa wax itam ne mooy sama diine, diini ya xidmatu nabil muxtaari bi maa li yaxtaara maa sabili. Masalan sama diine jëpp génnut liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lim ci wax kenn xamul nu mu toll. Danaa wax sax ne loolu ngëneelul suñu borom la. Kaw niya xaadima nabii wal kitaab fadlu min al wahaabi laa min iktisaab. Dana loolu amewuma ko ci mën a fàggu wala sama pexe bopp, déedéet. Li ma ko may maanaam ngëneelul suñu borom la tabaraka wa taala. Mooy li mu wax ci feneen ne dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali. Jagleelu suñu borom gu sell goo xam ne dara rax ko moo sabab ma mën a am tawféex yi di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñaar yooyu daal ci gàttal rek moo doon dundug Sëñ Tuubaa, mooy li mu wax ibadatan laka wa xidmatan lahu, jaamu yàlla boole koog liggéeyal Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ñaar yëpp itam boo seetloo benn lañ, ndax liggéeyal yonente bi ak jaamu yàlla la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ni am na xadis yu bari yu wér yoo xam ne mas naa ñëw ci bërëb ba muy jóg, kenn ci waa xale waa Makka yi ñëw jël ay dàll, jël dàll yonente bi alayhi salaam tegal ko ko, yonente bi daal di sol. Ba mu solee wax ne allahumma inna hada yataraddaak fa ardihi fa farda anhu. Maanaam kii mi ngi sàkku sa ngërëm suñu borom tabaraka wa taala ci liggéey bi mu ma liggéey. Loolu it wax na ne Abubakar, Seydina Abubakar defal na ko ko, mu wax même wax ji mooy kii jëf ji mu jëf sàkku sa ngërëm yow suñu borom moo ko tax a def, kon na nga ko gërëm. Fa saase waa ji am ngërëmul yàlla subhanahu wa taala. Masalan liggéeyal yonte bi maanaam ak jaamu yàlla la goo xam ne dara gënu ko kawe. Anas ibnu Malik moom yaayam Ummu Sulaym da ko jébbaloon yonte bi alayhi salaam. Anas nee na man liggéeyal naa ko 10 at mu doog ma wàcc. Maanaam mooy li ñu def nii rek. Anas ibnu Malik moo ko wax, liggéeyal naa ko 10 at moom yonte bi alayhi salaam mu doog ma wàcc. Moo tax sëñ bi gis nga ci njëlbeen daana ñaan yàlla def ko mu mel ne Anas. Xam moom na mujj na di wax ne surtout misla Anas, mujj naa maanaam maag Anas léegi noo tolloo. Mu ci mujj nga gis mu wax jaawastu Kaaban wa Xasaana, masalan yenn saxaaba yi Kaab ak Xasaan ñooñu moom jéggi naa leen moom gaañu ci liggéeyal yonte bi alayhi salaatu salaam. Am na sax mooy loolu it man li ko mën a tegtale mooy li mu wax ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi annani alxadim bi ma wana an mithlihi kullu xadim. Maanaam képp koo xam ne jàpp na ne mën naa bégloo yonente bi wala mu gërëmloo ko ci liggéey benn bu mel ne sama liggéey bi, kooku na xam ne njortam loolee dàqu na, ndax kat man liggéeyal naa ko liggéey boo xam ni maanaam ku dul maanaam yàlla def na ñëpp lott nañ ci, ku dul man daal lott nga ci gàttal.